Salaamaaleykum ami internet Dakar Live, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte saa su ne jàkkaarloo ak yéen fii ci Dakar Live TV. Bienvenue dans votre émission Face à Paco, émission bi nga xam ne fii la ñuy waxtaanee lépp. Tey nag dama dalal benn ndaanaan boo xam ne bokk na ci li nga xam ne moo nekk showbiz Sénégal, rawatina milieu animation, ci wax ja, ci liggéey ba, DJ Yves, borom DTV, borom guddi gi. Xam naa tey dinañ waxtaanee lu bëree bëri ndax gëj nañ ko gis ci li nga xam ne moo nekk sur la petite écran, ñu invité ko émission comme ça. DJ Yves, maa ngi lay ziar.
Paco, jaajëf, maa ngi lay béggee, di kontaan ci yow, di nuyu aussi waa Dakar Live yëpp, di kontaan aussi ñëw ci émission bi di Face à Paco. Voilà, di nuyu mbokk internet yëpp.
Waaye gars yi namoon nañ la ah.
Waaw, gëj naa fi. Ah, gëj naa fi, gëj naa fi trop. Mais li ko waral rek mooy liggéey ak aussi dañuy faral di wax trop de communication tue la communication. Donc moo tax je préfère di communiquer ci sama émission que voilà, ku la tàllal micro nga ne ko ayca.
Voilà. Waay, c'est ça. Gëj nga fi, mais benn liggéey la woon, benn projet. Parce que laataa ñuy gëj a gisante, nekkoo woon ci li nga nekk nii. Macha Allah, liggéey baa ngi am solo. Fu mu ne nii Sénégal mënuñu wax émission te waxuñu émission guddi gi. Concept bi, liggéey bi, nan nga def ba réussir ko?
Waaw, man damay faral di émission day nekk sama bopp tout le temps. Man tey bu ñu ne woon offal guddi gi tey dem def leneen, suba ma créé waat leneen. Loo xamante ne lu bees la. Parce que mine de rien quand même, ku def 15 ans de média ak expérience bi ma ci am ak expérience aussi bi ma jëlee ci samay mag yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, ma leen doon fréquenté, ku ci mel ni Edouard ak Jules Junior. Donc am na lu bëri loo xamante ne jàng naa ko ci ñoom. Moo tax tey à chaque fois may dem ci télé rek, damay bëgg, du ma bëgg ñëw fekk fa émission jàmm di ko eggali. Damay ñëw ne d'accord, am na émission jàmm bii, bu ngeen ma ko joxee dinaa ko jël, mais bëgg naa aussi indi loo xamante ne damay wax ne lii man maa ko créer sama bopp. Te su ma créé ba pare, damay wax ne bëgguma ñu naan dafa nduroog bële. Moo tax damay préféré tey su may def émission, du ma ko sax bind. Man damay xëy rek, ay bi ñëw sama xel nii Rek ma teg.
nga teg.
Man bëriwul lu may bind, mënu xaw ma sax nu ñuy bindee émission. Xaw ma nu ñuy bindee émission, man ci xel mi lay nekk. Ma door ab bu ma ko defee nag, mettre ko en œuvre ba pare, ci nag laay après nit koo xam ne damay liggéey ak moom, ma ne ko mettre ma ko en œuvre, ma dem protéger après. Mais su may doog a démarrer, damay démarrer après doog a defar émission bi après.
Ok, day ñëw nànk-nànk lay ñëw.
Waaw, ndànk-ndànk.
Mais ci émission guddi gi am na gars yi lay kaañoo quoi, naan da ngaa sàcc seen émission. DJ Yves suñu émission la jël. Déggoon nga information bi.
Waaw, ñoom dama jàpp ne dañ doon saboter parce que tey defe naa ne lu toll nii guddi gi, xam nga tey bu émission ñëwee di doog a démarrer te xaaruñu ko woon, émission bu demee ba tollu fenn fi, c'est normal di nga gis ñoo xamante ne xëy na parfois kaañoo moo leen ci dugal. Mais ku toog seetaan émission guddi gi war nga xam ne émission bi émission bu bees la ci Sénégal.
Baa ngi gën a yéeg aussi.
Man damay waxtaan ak ay keroog dama dajeek benn réalisateur bu nekk Walf, bugguma tudd turam, mu ne ma c'est la première fois ma zappé ci télé, jàpp émission, xam ne émission bi nuróowul ak benn émission buy daw ci télé Sénégal yi. Mu ne parce que non seulement sa concept naturel na, mu ne ma la façon bi ngay présenter sa émission, parce que bu njëkk ba dañu doon gis ne télé da ngay ñëw bonsoir, oui, bienvenue sur nangam nangam, xam nga yoonu affaire. Mu ne ma yow da ngay jékki-jékki, dañuy jékki-jékki rek découvrir sa antenne rek, ngeen di jàppante ci plateau bi, mën ngeen waxtaan benn 15 minutes ci seen biir te du ngeen nuyu téléspectateurs yi. Mu ne mais loolu ça veut dire que da ngeen di jéem a dugal nit ñi ci biir émission bi, maanaam nekk sa kër waaye nekk ci biir émission bi. Mu ne après damay jékki-jékki rek dégg ngeen ne pourtant nuyooguñu de, kon nañu nuyoo. Mu ne loolu c'est une première au Sénégal, am télé sañoo def émission te nuyoo. Mais yéen da ngeen dëpp affaire bi. Ma ne ko loolu laa ci bëggoon, te bi may teg concept bi dama wax suma kilifa yi, ku ci mel ni Jupiter ak Mansour Sall, man leen dama bëgg émission boo xamante ne carte blanche laa ci soxla. Carte blanche mooy man su ngeen ma xasee ba jox page horaire bi, maanaam tranche d'horaire boobu noonu, li ma ci bëgg a def ci sama xel lay jógee, ma koy def. Xam naa ne du ngeen rus parce que am naa expérience te am naa sama carnet d'adresse boo xamante ne su ma ko utiliser, buñ dawalee un mois ci émission bi, bu doxul ngeen arrêté ko yéen télé bi. Bu doxul, man challenge laa doon def. Tooga sa patron ngeen di wax, man nag bu doxulee un mois arrêté ko. Démb rek laa jotaat message am, mooy félicité.
Ah, c'est bien.
Naa ma tu fais du bon boulot, message baa ngi sama téléphone démb rek, démb nii. Donc tey defe naa ne moom am na lu mu comprendre que man lii laa bëggoon pour télé bi.
Te yóbbu fa télé bi waaye.
Pour aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi may liggéeyandool, parce que dama ne ko am naa sama équipe boo xamante ne ci biti la ñuy jógee. Mu ne ma en tout cas daal heure baa ngi noonu. Kooku aussi daf ma libéré. Ne ma heure baa ngi noonu, 23 heures dara amatul ci télé bi, donc yow lu la neex def fa.
Waay waay.
Donc ma ne ko ok, man aussi ma dem ut sama ay chroniqueuse, Fafa, Ami Collé, Zeyna, xam nga, Mbaye sama copain, ak voilà, de temps en temps ma jékki-jékki rek indi kenn, nga gis ko mu demaat.
Mbaye sa
Parce que dama ne émission bi ñëpp mën nañ ci participer. Tey mën naa soxla Paco tey ci émission pour mu defaram benn affaire, dama koy wax ne ko kaay, demal dóoral ma lii. Du tere day nekk ci côté liggéeyam, mais damay xam ne tey man mënuma def lépp. Man mënuma nekk présentateur, nekk chroniqueur, nekk ataayakat, di dem ci mbedd mi di jël ay information.
C'est vrai.
Donc il faut que ma séddale ko. Benn xel laa yor, Yàlla baax na, maa ngi ciy góorgóorlu, waaye tam bëgg naa yeneen xel yoo xamante ne ku ci am sa idée indil ma ko, ne ma ah, est-ce que doo ci yokk lii nii, wala est-ce que boo ci yokkoon lii.
Dolli ko.
Dama ne émission bi kon ñëpp ko moom. Maanaam ku ne am nga ci place. Mun naa xëy suba ne la Paco damay def guddi gi, mais am na benn événement bu nekk nangam, kaay jël ma sama caméra nga demal ma fa, defal ma fa direct. Donc man noonu, man concept boobu laay demee ca dama ko yaatal ba ku ne mën cee xaj.
Da nga ko yaatal quoi,
Voilà, moo la ku ma wax dama naan ku wax ne waaye dama bëggoon naa nga boole ma sa émission, noonu laa la toogal déglu ma.
Sa heure su jotee.
Bés mun naa xëy rek wala na la kaay liggéeyal ma, te dal na ñu bëri ñoo xamante ne xaaruñu ko woon. Mais dama xëy rek Voilà, des fois gis kenn ñëw.
gis nañ ñu bëri ñoo xam ne. Ñu feeñ bëriwul, mais yow yaa tax nit ñi xam.
Voilà, donc mu ngi noonu. Loolu moo tax tey bi ma ko dawalee aussi, sama patron lim ci li ma ko waxoon gis na ko ba mu may encouragé. Waa kër gi aussi, ñu nekk ci kër gi foofu tam ñu ngi encouragé émission bi. Donc moo tax tey ma ne émission waxuma defaguma sax li ma bëgg def dëgg-dëgg ci émission bi, parce que à chaque fois damay xool lu ma ci yokk. Biñ toogee avant koor gi dama posoon def ko formule weeru koor, format ma changé ko. Bi koor gi passé dugalaat naa ñaari rubrique. Benn bi mooy chaise bi, le Sénégalais lambda bu am problème xamul fan la koy jooyee, may ñu ko opportunité ci benn télé, ma ne ko am nga 5 minutes, boo ñëwee si 5 minutes boobu noonu yaa xam loo fay wax, mais en tout cas tu as 5 minutes. Beneen bi mooy les vidéos yi nga xamante ne des fois dañ koy gis ci internet bi, jël ko dugal ko, commenté ko. Donc ay affaires yoo xam da nga ko ci dugal, ay vidéo anniversaire, affaires yu bees yoo xamante ne da nga ko ci dugal.
Yëkkati mbir mi quoi.
Voilà.
Léegi wax nañ ci émission bi ni mu commencé ak fi mu toll ci atum 2021 bi, te gis nañ ci tamit njëriñ. Quoi qu'on dise, ndax gis nañ ci loo xam ne dañ koy waxtaanee. Ay thèmes yoo xam ne sénégalais yi daa bu ñoon comprendre. Mais dañu indi benn nit bu ko xam, bu expliquer nit ñi. Léegi nag dañuy waxtaanee ci métier mi. DJ Yves, mun nañ ne ay ati at yaa ngi ci. Parce que ba nga ciy dugg tout tànk nga woon. Am na ñu tax nga dugg ci mbir mi, lu ci mel ni DJ Edouard. Ndem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana fi daw si. Ñuy dem di dem, ni ñuy déggee souvent showbiz bi, animation bi. Kii maa nekk meilleur animateur, maa nekk meilleur lii laa laa. Auparavant loolu amoon na?
Bu njëkk ba amul woon.
Amutoon.
Man bi may doog a ñëw ci animation, avant sax may ñëw di déglu samay mag yi fi nekkoon, mun naa leen lim. Y avait Sow Karim. Y avait Sow Karim moo nekkoon 7FM. Ak Kolos. Kolos avant 7FM Dunia la woon.
Dunia, waay.
Y avait Amish, Amish moo nekkoon Sud FM. Y avait Cheikhou Sow. Cheikhou Sow moo nekkoon RMD, astafurlah, RMD moo nekk RMD après la, mais Envie FM. Y avait DJ P, Soxna FM. Ci góor ñi laay lim quoi, amoon na jigéen ñi mais góor ñi laay lim. Y avait Jules Junior, Walfadjri. Y avait Boubs, Walfadjri.
Boubs, ouais.
Edouard, Soxna FM. Après Edouard dem Dunia bu Kaolack, jóge Dunia bu Kaolack ñëw Walfadjri.
Walf.
Musuma dégg fu ñu wax ne ay kii mooy le meilleur animateur. Bu génération boobu quoi. Y avait Pape Cheikh mu ngi fi woon, mais seen rakk la woon. Parce que ñoom ñoo mag Pape Cheikh.
Ñoo mag Pape
Parce que Pape Cheikh ñun ñoo bokk benn génération, mais moo ñu jiitu ci média. Donc bu njëkk ba ay meilleur, ay kii moo fi mën, yooyu musu en fait musuma ko dégg ñu koy waxal ci côté animateur yi.
Ñoom seen biir quoi, waay.
Parce que ku ci nekk war na def sa liggéey, ku ci nekk am nga ku la saf, ku ci nekk am na ku la saf. Bés boo bàyyee animation ba nekkatoo ci animation bi, ña la def fan woon dañuy dem fan ki fi ne. Topp ko di ko déglu.
Nekk sa àpp la quoi.
Donc ku ne day def sa jamono. Donc meilleur animateur, toog di wax meilleur animateur sax pour man yab nit ñi la, maanaam toog naan man maay le meilleur wala maa mën ñi fi ne.
Ah mais gars yi noonu la ñuy def ah.
Pour man yab sénégalais la. Man li ma mën a concevoir mooy je fais partie des meilleurs en tout cas. Maanaam tey boo ne boo jëloon tey Chris ak Messi, nga ne kan moo dàq football, kan moo dàq football ak kan mooy le meilleur, dafa wute. Maanaam ku dàq football ak qui est le meilleur.
Bokkul.
Qui est le meilleur mooy ki nga xamante moo la ëpp trophée.
Moo la ëpp trophée.
Ki la dàq football mooy ci terrain bi.
Terrain bi, waay.
Donc tey Messi dafa judduwaale mën football.
Football.
Chris dafa liggéey ba am li mu am. Man sama bopp doon damay xool ne man Chris laa ci li ma nekk, mais maanaam judduwaale wu ma ko, Mais dama fexe ba liggéey ko ba am tey fi ma toll nii ak niveau bi ma toll nii ak li ma ci def nii. Dama ko liggéey. Bokk la koo xamante ne xëy na dañ ko parachuté, maanaam dañ ko jël defar ko ba mu baax rek teg ko.
Teg ko ci waaye.
Man dama nekkoon mécanicien, nekk menuisier, nekk vulgarisateur, jaay naa marché Colobane fëgg jaay, jaay naa parterre cahier, jaay naa ndox marché garage Colobane. Temps wu Njaga Njaay da ngay dem jëli fay 100 francs mu yóbbu la parcelle. Dama daan taxaw yor ay mbuusu ndox di ko jaay foofu.
Donc da nga mbapat quoi.
Donc man ci côté boobu noonu moo tax su ma tax bugguma di toog naan je suis le meilleur. Dama en tout cas je fais partie des meilleurs. Léegi nag ñiy seetaan ak ñiy déglu, ñoom bu ñu la xoolee, ñoom ñooy après joxe seen kiiwu bopp ne non, lui c'est le meilleur, wala ñu ne ah, wax dëgg Yàlla mën na li muy def.
ñoom ñooy
Maintenant léegi toll na jamono boo xamante ne tey mën nga créer sa benn structure, tuddee ko genre def sa promo events. Def sa promo events day organiser meilleur animateur du Sénégal. Nga jékki-jékki après xool ne Yves mu ngi DTV, Pape Cheikh mu ngi fay lim ay animateur. Ne ok, léegi ci ñii nii dañuy def benn genre sondage. Boo defee sa sondage nga ne ah, wax dëgg Yàlla kat, gars yi nee nañu telle heure, parce que aussi bu ñu fàtte ne animateurs yi bokkuñu ay heure. Pour nga mën a wax ay meilleur day fekk ñu bokk heure. Ñu xool après sondage bi, heure bii nii ñan lañ kan la ñuy gën a seetaan. Donc tey bu fekkee actuellement nii ci Sénégal, bu ñu doon wax tey meilleure émission du Sénégal, guddi gi lay nekk. Parce que heure boobu moom xëccoo ma ko kenn.
Yow rek yaa koy.
Bañ naa ko ba sax ñeneen yeneen télé yi, sama mbokk animateurs yi, guddi gi dañuy toog di ma seetaan, di ma envoyé message, di ma wan ne ñu ngi kontaan ci liggéey bay sax di ñëw ci émission bi ma leen ci invité.
Waaw, yaa ngi ciy invité.
Parce que invité naa ci Kals, invité naa ci Salim. Donc ñeneen ak Padros dina ñëw. Bu Boubs dina ñëw. En tout cas ku am temps di nga ñëw. Maintenant problème meilleur foofu lañ koy nattee, maanaam ngeen bokk benn heure, ngeen di defandoo. Sénégalais après ñu def benn sondage. Mu bañ a nekk sondage comme commandité comme ni ñu koy waxee. Sondage boo xamante ne yaa koy defaral sa bopp. Maanaam nga dem fay structure ne ko defal ma sondage, mu defal na la yaay pay. Nga xëy titré, parce que yàgg na fi dal RFM ak Walfadjri. Walf day xëy ne mooy pay, RFM ne xëy mooy pay.
Ba tey nii sax.
Donc kan léegi kan mooy pay?
Doo xam quoi.
Donc nañu bàyyi nit ñi apprécier seen bopp.
Mooy pay quoi.
Donc nañu bàyyi nit ñi apprécier seen bopp. Man en tout cas man du ma toog ne je suis le meilleur animateur du Sénégal, parce que yàpp sénégalais yi la ak yàpp aussi samay mbokk animateur. Maanaam manqué leen de respect. Parce que tey boo ko waxee tey da ngay frustré ñu bëri. Te frustration baaxul ci suñu milieu bi ñu nekk. Ab bu ngeen dajee dañ la koy xoolee bët boobu noonu. Te comme man nag wax dëgg Yàlla fexe naa ba am respect ci animateur yi nekk Sénégal yépp, amul benn animateur bu may dajal te sañu ma laa jox loxo.
Parce que jàmm moom.
Parce que man fexe naa ba liggéey loolu sama digganteeg ñoom. Maintenant léegi bés boo xëyoon tey wax loolu noonu tey dañ naan mais kii ndekk respecté wuñu quoi. Ki war naa toog fi naan je suis am ñu koy def nag peut-être, je sais pas, ndax dañ koy mbalagee, dañ ciy foowee, dañ koy foowee.
Façon communication ni ñu waxee da ngay xam ne dañuy sànni xel quoi.
Xam nga meilleur moom li ma la wax, ba ngeen bokkee li ngeen di def, bokk même heure, waaw, ko ne di nga xam kan mooy kan.
Surtout.
Wala ngeen bokk seen.
Surtout.
Nga téye micro, mu téye micro. Nit ñi toog di seetaan. Wala dinañ juger. Dañ xam wax dëgg Yàlla kii nag dafa yab nit ñi, bu toogee ci ruqam wala ci rajo wala ci teleem di wax ne mooy meilleur, te bu génnee fii nii mënu wax lu ñu xam. Dafa day animateur yu bëri nga toog je suis le maa fi mën, je suis l'animateur de la nangam nangam nangam. Après ñu jël interview nga wax loo xamante ne dëgg Yàlla après da ngay xeebu sax, dañ lay xeeb. Te man métier bi may def nii utuma ci nekk meilleur, man dama bëgg li may def mu saf ñi may seetaan. Su ma toogee sama antenne nit ñi bëgg li may def. Te bañ ci gis lenn lu ñaaw. Te naw ma ci. Moo tax tey émission guddi gi may def nii, ku fa ñëw wax bi nga njëkk a wax mooy c'est la première fois ñu am émission boo xam ne lay may temps d'antenne nga exprimer wu ni nga ko yëgee. Te kenn du la saboté. Te kenn du la kaañoo. Te kenn du la wax lu lay xeebloo. Maintenant am na nag benn rôle boo xamante ne mbay ma fa nekk moo koy def. Man je suis animateur présentateur. Je suis pas comédien. Man je suis animateur présentateur. Je suis pas comédien, pour préciser.
Émission bi moo ko laaj quoi.
Concept bee ko laaj. Man damay présenter, mais am naa sama benn artiste comédien boo xamante ne li ko fa indi c'est pour di waxtaan ak nit ñi, di leen mbalak question sénégalais bi nekk ci mbedd mi. Nga dégg ñu naan Yves de dégg naa nangam nangam, Yves nangam, mu for question ma ñëw na la Yves, ah gars yi nee nañ nangam. Léegi nag après c'est à toi de prendre ta responsabilité, nga défendre sa loolu. Ma des fois nit ñëw ne yow ma waxuma ma ne ko ci émission bi la bokk de, parce que li mu lay laaj ni ci biti la koy jëlee, du xalaatu boppam. Des fois sama daw sax ne ko ma xool message bi ku la envoyé ci message, parce que damay jàpp ne gaa ñi, comme ni ma ko waxee, gaa ñi nekk ci biti ñoo bëgg xam ki fa toog kan la. Yves am na nu mu la koy laajee dal du la dépassé, du la blessé.
Parce que kii c'est un animateur, c'est un présentateur.
Maîtriser na li muy wax.
Xam na li muy wax. Mais Mbaye bu la koy laaj, moom dala ko naan tëll.
Waaw, ay taamu.
Parce que laaju sénégalais yi la.
Taamu toj kaas.
Donc tëll loo koy après nag yow.
Yëngal na rangu de.
Yëngal na rangu, moom yëngal na ku ne.
Rangu tuuti mu daggal ko.
Donc yëngal na ndéygee ba ndéygee jug ci plateau fekk fu mu toog. Mais après, pour wane ne ñun ñu nekk ci émission bi sax, après dafa am loo xamante ne invité bi da koy mujjee comprendre.
Xam ne waaw.
Mooy bu émission bi jeexee, après danaan ko yow nangam nangam, ah yow boobu kii Mbaye, après fin wu émission bi maa ngi jéggal de fekk laaj naa, mais liñ may wax nii rek ci mbedd mi laa koy déggee, bëgg mu leer sénégalais yi. Parfois aussi dafay dimbali nit ki nga xam moo toog ci antenne, parce que rangu tey question bi comme Mbaye ne sénégalais yi nee nañu lii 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 la. Yàgg nga ko dégg ci mbedd mi. Kii lan lay liggéey? Lan moo tax mu mel nii? Lan moo tax mu def? Lan moo tax nangam?
Ñu bëri bëggoon nañ ko xam.
Ñu bëri bëggoon nañ ko xam. Am ñoo xamante ne xëy na question bi xamuñu woon nañ naka lañ ko koy laajee. Mais Mbaye, c'est le sénégalais lambda bi nekk ci mbedd mi di toog ak nit ñi di dégg. Donc moom bu la ko waree la day ñëw ne la ko ah mu ngi nii. Parce que moom ci côté animateur, côté présentateur, moom artiste comédien la. Bien vrai que léegi commencé naa ko def sa animateur mu ngi kii, mais à la base artiste comédien la.
Au fur et à mesure.
Au fur et à mesure day ñëw, da ngay xam ne Mbaye bi nekkoon ci Kouthia ak Mbaye bi nekk léegi yëpp guddi gi changement am na. Fee il était comique 100%. Mais fii day toog di waxtaan, di poser te ay questions yi mu lay poser.
C'est pertinent.
Ay questions yu pertinent la lay poser. Léegi ni mu la koy poser mooy metti. Mais pour man, képp ku ñëw ci émission wala nga yàgg seetaan émission bi, booy ñëw di nga xam ne lii moo la fay xaar. Yves moom dina def liggéey ni mu waree. Mais kee moom mën na jékki-jékki dóor la boo xamante ne moom soo moo da ngay génn plateau
Da ngay gedd. Leeral bi am na solo. Yow doo mos a toog ne yow yaay meilleur animateur.
Non, man waxoon naa fi, je fais partie des trois. Maanaam donc boo compté tey trois animateurs, maa ngi ci biir. Voilà, mais je suis le meilleur moom.
Doo ko doxee.
Voilà, et puis ñan ngay meilleurante sax?
Waaw, mais
Ñan ngay meilleuranteel quoi?
Dañoo gis ne milieu bi, suñu milieu bi sax laay wax en général, ku nekk day jóg di fëgg sa dënn, du ma ne ñëpp nag ah. Am na.
Mais suba man, suba benn label mën na xëy ne man Yves mooy meilleur animateur.
Moom kay bëri na.
Parce que chaque jour label créé benn trophée jox ko nit ne tu es le meilleur. Loolu pour man distinction la rek buñ lay jox, distinction la boo xamante ne sa liggéey rafet na.
Ñu def jox la ko.
Jox la ko, voilà.
Léegi dafa am benn sortie boo xam ne Padros daf ko def te bëri na coow. Moom am na plein droit nag mu wax ko parce que moom la engagé. Mu ne animateur TikTok dafa am. Animateur, non, animateur réseaux sociaux, TikTok yooyu noonu yëpp la wax. Ne animateur dëgg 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 dafa am. Yow sa gis-gis si loolu aussi tamit?
Man pour man, nit ñi ni ñu ko déggee ak moom ni mu communiqué bokkul. Maanaam communication li ñuy wax na Yàlla ñu Yàlla dimbale ba bu ñuy wax rek.
Wax bal la.
Ñu xam ni ñu koy waxee ak ni ñu koy génnewee. Man du ma ne du ma juum ci wax parce que kenn matul. Yàlla rek a mat. Mais dinaa fexe ba su may wax, may xool di segg wax ji sama biir xel balaa ma koy génnee. Moo tax su may wax may def temps d'arrêt. Temps d'arrêt boobu nag, c'est pour réfléchir benn 2 secondes balaa ngay wax. Tey bi muy wax la, man bi ma ko déggee, man interview bi, man benn côté damay comprendre li mu bëgg a wax. Li mu bëgg a wax, c'est pas animateurs yi nekk ci rajo yi ak télé yi di def ay TikTok. Parce que TikTok à la base, c'était pour reprendre kenn. Maanaam kenn taxaw di fecc nga genre doublage la woon quoi. Divertissement, mais du woon pour animer. Mais léegi gis nañ ne Sénégal tey ku xëy mën nga jël teg sa téléphone, teg ko sa kanam, animer. Animer, c'est-à-dire mooy tenir en haleine ñi toog di la seetaan. Def sa animation, booy way nga way, booy fecc nga fecc, booy comédie nga comédie, booy xumbal nga xumbal. Pour man, ci sama xalaatu bopp laa wax, man loolu la. Mais dama jàpp ne loolu la bëggoon expliquer. Mais pas que tey Yves mu ngi TikTok bi, animateur TikTok la, tey keneen ak lim ay tour. Pour man, ci ni ma ko déggee, mooy animateur TikTok yooyu muy wax mooy ki nga xamante ne moom téléphone am, jënd paasam, nekk ci TikTok am. Kooku bu ko neexee mu toog ci TikTok am animé, kenn du ko ko tere. Parce que encore une fois, maa ngi koy wax ci benn interview ci benn télé bu ñu ma invité semaine bii nii, man ne leen animation ak animateur ak présentateur ak DJing ak MC, mooy maître de cérémonie, Ak animateur culturel.
Maître de cérémonie. Culturel.
Dafa bëri.
Dafa bëri.
Te wuute.
Te sens yi bokkul waaye.
Bu ci nekk tey am na définition boo xamante ne tey nit ñi bu ñu ko comprendre dinañ mën a ràññale kan mooy comédien, kan mooy animateur, kan mooy MC, kan mooy présentateur, kan mooy DJ, kan mooy animateur culturel.
Ak kan mooy
Parce que tey moom bu waxee loolu tey, waxul animateur rajo yi, parce que animateur rajo ñu ngi def seen liggéey.
Mais am na ñenn ci animateur rajo yi, ñoom dañoo jàpp ne sa waay moom lay waxal.
Non, wax moom, man li may wax nii am.
Am na ko xam mu ngi koy seetaan actuellement. Bu ci gisee boppam, na jël.
Parce que gis nañ lu ci mel ni, damay wax sax direct. Momo Wade da koy tontu, nga xam ne Padros lay waxal. Lu ci mel ni Abba, mu ngi koy fooyee di kaf ni, mais Padros lay waxal. Parce que sortie bi mu def 2S sax, da ngay xam ne même tontu ko directement, mais indirectement la ko tonte. Mais Padros Voilà.
Dégg naa ko, seetaan naa ko. Parce que man je suivais l'émission. Man bu ñu invité sama mbokk animateur, may toog déglu. Te du ma bëgg parfois muy ñu koy rabaisser. Parce que dara jaru ko. Moom Padros xam na, man xam na, Yàlla xam na. Bi may seetaan émission bi, ñu ngi envoyé des message. Parce que tey dama jàpp ne man tey bu ma amee lu ma dal tey, Padros dina ñëw.
Ouais, surtout.
Abba dina ñëw. Pape Cheikh dina ñëw. Momo Wade dina ñëw. Kheucha dina ñëw. Mais na fekk mu doon jàmm.
Jàmm waay.
Waaye bu dee safaan tamit, dinañ ñëw.
Dinañ ñëw.
Parce que ñun damay faral di wax, waruñu ŋàññante. Xam nga lu tax?
Surtout.
Paco, man def naa Canal Info. Am na ñoo fa dajaloon. Tey man ak ñoom ñoo bokk DTV.
Yéen a bokk DTV waay.
Bu ñaawoon foofu, buñ dajee tey duñu xoolante.
C'est vrai.
Te ay caméraman lañu ak ay techniciens, ay présentateurs.
Surtout.
Te tey ñoo may liggéeyal sama émission guddi gi, avec plaisir lañ koy liggéey, parce que ñoom ñu ngi jàpp ne Yves bu ñu xamoon Canal Info ba tey mooy moo nekk nii. Liggéey naa 2S. Ña ma doon liggéeyandool 2S, ñiy def lumière rek, son ak ñëpp, tey ñoo may defal lumière, di ma defal son DTV. Ña ma doon liggéeyandool Walfadjri, am na ci ñoo xamante ne maa ngi liggéey ak ñoom tey. Ña ma doon liggéeyandool feneen ak feneen. Donc tey bu ñu daje woon foofu tey mu ñaaw, soo moytul bu ñu dajawaatee ci beneen kër, Du rafet.
Du rafet.
Te ñun bu ñu bokkee kër, man du ma def pour man kese ma dox. Du ma def, doo def, waroo def yow kese nga dox.
Kese mu Na kër gi dox.
Naan na kër gi dox. Parce que kër gi bu doxee ci la xaalis di am.
Di am.
Te bu xaalis amee, ñun ñëpp dinañ mën a fayee ko ci jàmm.
Fayee ko,
Mais tey moom communication ba mu def, pour man ni mu waxee ak ni ñu ko déggee moo bokkul. Maanaam Erreur de communication la.
Padros.
Li mu bëggoon wax, man comprendre naa ci benn côté. Ak li mu doon wax ak ñi mu bëggoon wax mooy ñi nga xamante ne nekkuñu animateur rajo, nekkuñu présentateur télé, mais ay animateur u TikTok lañu. Maanaam dañu nekk seen TikTok di bégal seen ay fans, di bégal seen ay nit, te am nañ ci droit parce que TikTok kenn moomu ko.
Kenn moomu ko moom.
TikTok ak Facebook ak Snap.
Te vite fait Sara.
ku mu neex nga Déggoo li ma la wax, man dama wax li man dama la ñi ñëw TikTok bi nii, mais tey ñoom Yàlla daf leen beral loxo. Parce que tey ñu ngi ci am loo xamante ne ñu nekk ci média yi def nañ fi 10 ans wala plus, mais amuñu ko.
Amuñ ko.
Donc loolu seen wërsëg la.
Waaw, ku nekk ak sa wërsëg, surtout ça.
Tey ñooñu def TikTok tey, xëy na bëggoon nañu def rajo avant, mais amuñu opportunité bi. Wala amuñu ko leen jàppale pour ñu def ko. Léegi TikTok xew na, non am nañ seen passe, seen téléphone, non fa la ñu toog di ko def ba mu neex. L'exemple de Fa Aïdara.
Fa Aïdara.
Xëy na bëggoon na ne présentatrice ci benn télé wala yooyu. Yàgg na dem casting, kenn du ko jël.
Kenn du ko jël.
Mais tey télé yi seen bopp ñoo ko soxla, ñoo ko léegi kaay yi ñu présenté suñu émission.
Waay ci si waay.
Mais loolu wërsëg la.
Ku ne sa wërsëg fi muy.
Ku ne sa wërsëg la. Man tey ñaata at laa def ci média, am ñoo xamante ne biñ ci ñëwee yàggul, te liñ ci am aw ma ko. Biñ ci ñëwee ñoom yàggul, te lañ ci am man aw ma ko. Te pourtant maa leen jiitu ci média, mais foofu mbirum wërsëg moo fay nekk ak aussi bëgg-bëgg suñu borom bi.
Ok, loolu foofu leer na. Mais yow, sortie bi Abba def ci 2S, yow nan nga ko jàngatee kon?
Waaw, pour man comme li mu wax rek mooy am na lu mu bëggoon leeral, parce que maa ngi dem mu naan déggante na ak Padros téléphone. Mais ci biir wax ji mu ngi koy ramener à la raison. Parce que xëy na moom da cee gis boppam.
Waaw, gis na
Te nag nit boo gisee dara sa bopp aussi, am nga droit, Tu es libre.
nga wax.
Nga ne ah, li nga wax kat dafa mel ni man la concerné. Waaye bu dee man la concerné aussi, lii ak lii, defe naa noonu la ko tontoo.
Waaye moom léppam kaf la ko jàppee, mais Waaye.
Waaw, kaf, mais wax na la dëgg. Donc moom il a été sincère côté boobu. Moom na ko toog denc ko, di ko xoolee Padros. Ba xëy na sax distance après commencé am seen diggante.
Waaye li mu def am na solo waaye.
Mais ni mu def noonu, jëral na ko mu jël téléphone am woote dugg am lu mu leeral. Leeral bi aussi, c'était pas pour wàññi Padros pour man. C'était pour seetal boo xam aussi que war ne bu fekkee man ngay waxal, man la concerné, ñun ay influenceurs la ñu, dañu am droit nangam nangam nangam, chaque jour nga génn def vidéo sensibiliser. Loolu choix la. Man du ma ko def. Te waxuma du ma ko mës a def. Mais en tout cas ku ne am nga sa choix ne fi ma toll nii lii man du sama yëf.
Ouais, surtout. Ak ku nekk li la fal sax.
Ku nekk li la fal aussi. Parce que tey man boo xoolee am naa TikTok. Exceptionnellement laa ci dugal vidéo boo xamante ne man maa filmer sama bopp. Di soit may déglu musique. Wala ma def benn vidéo une minute am lu ma wax sànni ko. Mais lu ci ëpp sama émission laay dagg di sànni. Sama émission, parce que man sama émission dox mooy maa ngi dox.
Waay, ku nekk ak sa Foofu léegi leer na.
Ku nekk ni nga ko gisee.
Léegi dama bëgg tamit benn jàngat rek wala benn affaire boo xam ne ñi xamul xam. Kan mooy animateur ak kan mooy présentateur TV?
Animateur, ku ne mun na ko nekk. Maanaam amul benn école bu ñuy jàngale fii ci Sénégal boog, xaw ma nag feneen, bu ñuy jàngale ne nit dañ lay jàngal nooy animer rajo.
Nooy animer rajo.
Mais Rajo communautaire yi, comme man fi ma jaar, ndeysaan, fexe nañu ba di créer ay formation. Maanaam boo bëggee métier bi, ñu xam ne affaire bi mu ngi ci yow, ñu dimbali la, accompagner la ba li nekk ci yow génn ci yow.
Accompagner la. Si,
Loolu rajo communautaire ñu ngi koy def, mais amul école booy fay dem na dama bëgg a jàng. Peut-être xëy na après benn Yves mën na xëy rek créer benn genre école am, ne damay jàngale présentation, tenue d'antenne, wala xam nga yooyu am na am ñu koy créer quoi, mais à la base amul.
D'antenne, gis Amul.
Boubs jàng ko ci benn école. Jules Junior waxi noppi. Edouard waxi noppi. Sunu grand yi fi nekkoon, amul ci benn école bu ñu dem jàngal leen ko. Mais da ngay tey li ñuy wax rek, Yàlla dafa am lu muy jaarale ci yow.
Jàngal leen ko. Waaye don bi nekk si yow.
Man dama nekk mécanicien, nekk menuisier, nekk vulgarisateur, mais tout le temps maa ngi déglu musique. Tout le temps maa ngi déglu animateur ni ñuy waxee, tout le temps maa ngi déglu animateur yi ni ñuy présenté. Donc foofu man maa ngi jàng. Bi mu ñëwee ba ci man nag ba war a génn, benn jour la ñu dem événement amoon Madipso, ma doon fréquenté benn shop musique, ñu war a wax. Def essai micro. Boobu DJ Maxu bi nekk Walf ma nga foon.
DJ Maxu.
Maxu sax lañ jëloon fay ko pour mu présenter événement, parce que moom moo ñu jiitu ci rajo.
Fay ko.
FM Santé la nekkoon après, voilà, ñu bokk après aussi mu nekk Jàppo FM. Bu ma yéegee jël micro bi wax kan, après moom su mujj ak keneen na ma mooy booy prend sa baat bi neex na ci booy wax de. Est-ce que yow doo jéem a def ay affaire animation yooyu noonu?
Nga exploité ko quoi.
Après ma exploité ko, dugg rajo Jàppo FM, voilà, dem fexe bi tarbiyu ko nag, pare ut bagage.
Waaye surtout.
Di gëstu ku ma gën a xam, ma laaj la. Maxu laa njëkk a laaj ni ñu nuyowee ci rajo. Di jamaxu, parce que moom moo ci mag, jiitu ma ci. Donc man am naa humilité, dem na ko grand, musuma def rajo, dama bëgg nga wax ma naka la ñuy defee rajo ak naka la ñuy animé.
parce que rajo ak télé.
Mu ne ma lii ngay wax lii, ma jël big ak feuille, bind teg ko sama kanam di lire. Donc loolu ma waxoon tey jëriñ na ma.
Jëriñ na.
Parce que mënoon na ma bàyyi tey ma ñëw duggee noo xamante ne su ma paree dañ ma naan bul waxati ci rajo bi.
Si si.
Mais heureusement Yàlla aussi may na ma xel mu sell ba mu ut loolu noonu. Donc tey animation ñëpp mën nañ ko def. Mën nga jël sa téléphone, toog sa kër, teg sa musique ci ginnaaw.
Di animé.
Naan ah waaw, maa ngi nuyu kat nangam nangam. Parce que loolu noonu gis nga ko ci Yves mu koy def, wala gis nga ko ci Padros, wala gis nga ko ci Boubs, wala ci Pape Cheikh, wala ci Abba. Donc loolu mën nga jàngal sa bopp sax. Man bi ma avant juste sax may demaa rajo, daan naa kii VCD yi njëkk ya, branché ci micro yooyu mun a àndal, teg CD, taxaw di kii di répéter.
Di répéter quoi,
Mais boobu maa ngi doon animé quand même ay ngénte, ay tour, ba nga xamante à chaque fois bu ñu waree essayer micro, man maa jël essayer ko. Parce que ci loolu la njëkkee. Animation tour, ngénte, voilà, soirée, DJ, mixé, yooyu yëpp donc jaar naa ci.
C'est bien.
Mais après bu fekkee problème mu animateur rajo nag, loolu beneen affaire la. Parce que à la base entre xibaar yi xibaar la animateur bi daan dugg.
Di dugg.
Wala ak dugg avant xibaar, annoncé ne tout à l'heure vous aurez votre magazine wala le journal de nangam nangam, Accompagné ko ak musique.
nangam. Musique, waay.
Yaa ngi animé, mais yaa ngi aussi joxe waale ay xibaar yu war a ñëw. Présentateur télé, c'est autre chose. Présentateur journaliste la, présentateur d'émission, émission divertissement nangam. Maître de cérémonie, MC.
MC.
Ci kaw scène, cérémonie. DJ ci boîte. DJ en général, DJ du ñu wax.
Duñu wax.
En général DJ bu njëkk ba. Mais après gis nañ DJ dañu dem ba après di wax.
Di wax,
Boo xoolee tey tous les chanteurs ivoiriens ay DJ la ñu woon.
Ay DJ la ñu woon, waaye surtout, waaye surtout.
Ñoom ñëpp pratiquement Ay DJ la ñu woon.
ay DJ.
Donc problème boobu dafay am souvent, te ñi ñiy déglu di ko seetaan parfois xëy na am du leen sax amal njëriñ benn côté, mais di leen amal njëriñ pour ñu xam ah ok, kon nekkat animation lii la Wala lii la, parce que ñu bëri tey ñu ngi ñuy xool bëgg def li ñuy def te xëy na xamuñu fu ñu jaar.
Lii la. War a jaar, waaye surtout.
Te xam naa ne tey peut-être bu ñu leen waxee ñun fi ñu jaar ba egg si fii tey, xëy na yoon bi dafay gudd ci ñoom ba mun nañu ba décourager.
Décourager.
Mais pour xamal leen ne jamono bi ñu koy dugg ñun ak jamono bi léegi wuute na. Léegi pour être animateur, taalal sa téléphone, nekk sa kër, xumbal neex, ñu jël a teg la ci rajo nga animé.
Bëri na Sénégal trop sax.
Mais ñun bi ñu ci dugg boobu ay internet yi eggul fenn fii. 1 2 3 Love moo fi nekkoon comme site. Boo xëyee 1 2 3 Love ngay dem dugg di ut koy doxaan ci site bi.
Wax nga dëgg de.
Loolu dafa fi nekkoon. Après MSN ñëw.
MSN ñëw,
Après Skype ñëw. Donc Facebook, après WhatsApp ak nangam, ay Viber. Donc ñun pour ñu fëlloon lu metti la woon.
Da ngay dem ba patan.
Oui, ñun on a galéré quand même. Man dama naan fanaan rajo communautaire.
Lépp pour xam-xam.
Lépp pour bëgg. Gars yi kan mooy fanaan? Ma leen wax bàyyi leen ma fanaan. Ñëpp dem, ma tëju ci studio bi, tëj, taal clim yi, tëdd ci moquette bi ci suuf. Bu kii def émission 9h ñëwee, Cheikh Biteye la woon, moo nekkoon Aziz Samb Oscar des vacances.
Cheikh Biteye.
Bu ñu def 9h ci laay yeewu, du ma ñibbi de. Pour wane ne dama bëggoon rajo ba dama bëggoon sax di naan rajo bi. Du ma ñibbi suñu kër, damay dugg ci toilette yi, xëppoo ndox, sëlmu, ñëwaat toog technique bi. Di jàng technique, di jàng montage. Bu gars yi posé, ma dem ci studio bi ci suuf, Dem jàng voix.
Animateur waroo am limite quoi.
Non, waroo am limite.
Loolu nga doon expliquer foofu.
Man tey mën naa filmer, damay filmer caméra, damay monter, damay animer, damay monter voix, damay monter élément journal.
Waaye
Donc loolu yëpp fexe naa ba wax dëgg Yàlla mu nekk ci man. Moo tax tey sama benn xarit bu ma xoolee ma naanam wax dëgg Yàlla li nga am ne danga ko mérité, parce que di nga ciy sonn di ko bëgg, kenn fekku la ci.
Surtout.
Waaye kenn fekku la ci. Nga xeex ba am ko, xeex ba am sa bagage bopp.
Surtout.
Man li ma gën a neex ma da ngaa xeex ba am sa bagage bopp.
Bagage bopp, c'est très important. Waaye te demoo si benn école, yaa ko lijjanti sa bopp, waaye di ko liggéey sa bopp.
Te dew ma fenn, te lépp damay toog di tëju di ko liggéey sama kër. Amul kenn ku toog naa maa ko jàngal li muy def, amul.
Surtout.
Pour leeral foofu mooy nee naa la maxu moom ne nii la ñuy nuyoo ci rajo. Mais après nag ci ma ubbi opportunité yi nga xamante ne moo tax wax dëgg Yàlla ma dem ba toll ci niveau yi muy Edouard. Edouard moom daf ma fekk ma nekk animateur, mu jël sama loxo ne ma kaa ma def la bu mag bi, maanaam yóbbu la ci rajo bu mag nga dem nekk animateur, parce que talent baa ngi ci yow, voix baa ngi ci yow, donc yow ku la pousse jàppale la nga dem.
Waaye joué na sa carrière lu bëree bëree bëri quoi. Macha Allah, loolu am na solo.
Donc moom moo ma defal loolu. Mais ku ma jàngal animation naan kii maa ko formé, amul. Maa formé sama bopp.
Yaa mbapat quoi, yow mbapatal sa bopp quoi.
Voilà,
Loolu dafa am solo parce que Sénégal dañuy xëy rek jug nga am benn doole fii, ñu naan boobi maa ko formé.
naan maa ko formé, maa formé sama bopp.
Waaw, loolu moom dafa bëri Sénégal, dafa bëri Sénégal.
Animateur formé wu ma, maa formé sama bopp.
Mais ci métier animation boobu noonu ngay def, rawatina sa rajo ba, yaa ko noonu wax léegi, am na solo, mooy côté utile et agréable li gars yi noonu xëccoo comme confrontation indi woon na bruit Padros ak Bijou gars yi foofu noonu.
Waaw, si ak Bijou waay.
Mais souvent gars yi dañuy foog ne utile bi mooy nga jékki-jékki rek am benn sujet actualité comme mbas mi nga wax si. Pour man du loolu, parce que tey Youssou Ndour mën na woy benn son boo xam ne son thématique la, nga expliquer li mu wax ci son bi.
Oui.
Omar Pène tekki tekki, am na ñu xamul loolu, nga expliquer ko. Donc il faut que tamit gars yi di bàyyi xel ci loolu. Ak merci, voilà, waaye mooy lu mën a jëriñ, jeex na, voilà voilà.
Utile mooy lu mën a jëriñ rek. Utile pour mu gaaw mooy lu mën a jëriñ. Maanaam yaa ngi animé ci biir animation bi, am na benn morceau Youssou Ndour boo xamante ne, wala benn morceau vidéo bu bees, ma jël exemple morceau vidéo bu bees Allah bàyyi
Waaye ala baay bi, voilà, ci maarifu bilaa bi ñuy wax noonu.
mar naan mar naan yenu ndox war a wuti ndox cey ji la wax.
Waaye cey ji la wax,
Léegi nag loolu noonu ñu bëri tey xëy na xam-xam maxrifa bi xamuñu ko, duñ mën a comprendre.
merci, voilà,
Mais li mu bëgg a foofu mooy yaa ngi nekk ak Yàlla mu gën la jege, yow nga doon taxawaay sunu borom dem di wuti Yàlla te Yàllaa ngi ci yow.
suñu borom wutu Yàlla, voilà, ndox
Mooy mar naan yenn ndox war a wuti ndox cey ji la wax.
cey ji la wax.
Maanaam Yàllaa la fees dell nga dem di ko wuti.
Te li nga wax am na ñu bari ñu ko xamutoon.
Ñu bëri ñu ko xamutoon. Donc ñoom loolu tey bu fekkee yaa ngi ko expliqué ci biir musique bi tey, c'est utile parce que mu ngi dimbali koo xamante ne xamu ko woon.
Voilà, utile baa ngi noonu. Xamutoon
Donc loolu utilité boobu foofu la baaxee ci ki ko doon dégg te xamu ko. Information dugg na ci diggante bi, décès tel xalifa.
waaye
Ah kon nag mbokk yi ñu ngi jéggalu, ñu ngi nekkoon wax dëgg Yàlla ci di leen bégal, waaye am na lu ñu fi dab. Li ñu fi dab nag mooy xibaar bu tiis boo xam jógee na ci kër famille tel, ñu ñuy yëgal ne kat kilifa gi fi nekkoon moo nelaw tey.
bu tiis famille
Automatiquement foofu sañatoo teg musique parce que ki nga tàggee moo tax.
moo tax
Mais bu doon peut-être da nga ne ah dégg nañ ko am na benn choc bu métti bu am fële ca yoonu Tëngéej wala nangam nangam, wax dëgg Yàlla après dinañ ci ñëwaat parce que amaguñ ci ay xibaar yu leer.
waaye ba dalal xel yeeg loolu wax waaye
Après tu remets ta musique, kon sa animation di xaar. Donc utilité bi foofu mooy que joxe nga xibaar en cours d'émission te pourtant li nga doon def c'était agréable, neex ci nopp, waaye utilité bi moo ñëw après.
waaye moo ñëwaat
Donc moo tax ñu naan il faut joindre l'utile à l'agréable.
et agréable. Foofa toj bëri na coow Sénégal.
Voilà.
Ah, leeral nga ko Sénégal moom mën na ko ci utile et agréable fu mu ne moo toj réew mi.
Ouais, parce que parfois
Day romb gars yi sax seul moyen naan utile et agréable.
c'est que nit parfois moo mun na la neex te di nga xam définition bi, mais doo xam noo koy expliquer.
Waay waay, surtout parce que am na ñu koy wax pourtant ci animateur yu bëri sax, mais xamuñ ñu koy expliquer.
Waaw, mais xamuñu nu ñu koy expliquer. Waaye si mais bon lii waaw
Moo tax léegi nii li nga wax am na solo. Doon animateur kese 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 taxul nga bañ a dem uti ay bagages.
waaye wóorul. Bien sûr,
Xam nga tey journaliste bi mën na doon animateur, mais mënoo doon voilà voilà
bien sûr. Cheikh Diaby bi nekk 2S. Mesdames et messieurs, merci beaucoup.
voilà, Cheikh Diaby, waaw waay, voilà, waay, merci, voilà, day neex,
Rendez-vous bonsoir comme chaque soir. Animateur la. Moo tax ci biir animation am dama feeling bu muy dégager. Feeling animateur lay defee journal. Dafay neex ni muy waxee,
voilà voilà,
tàggoo bi sax day neex parce que animateur la woon. Je pense il était à Océan FM.
ok
Su ma juumul ah, Océan FM la nekkoon noonu émission Zouk ou Kabo.
ok, Cheikh Diaby waay
Donc kooku tey dem na def formation journalisme ak bagage étudiant bu mu am, mais bu ko booleeg télé dafay toj, kenn du ko téye parce que dégg na tubaab,
dafay toj, moo tax mu ngi toj bu baax waaye loolu ko waaye te xam na fu ñu war a waxee ah surtout.
baat bi neex na, xam na li muy def, jàng na journalisme, mais aussi am na feeling bi. C'est comme tey nga am baat bu neex te mënoo ko utiliser. Ñu bëri ñu ngi baat bu neex mais mënuñ def publicité.
Non,
Ñu bëri am ñoom bu ñu waxee naan waaye kii baatam bi neex na de, mais boo ko naan kaay def publicité du ko def parce que ay technique la.
mënu ko, technique la
Te am looy boo koy def da ngay fexe ut technique bi. Technique d'animation dafa am. Ni mën nga nekk animateur boo waxee ñu jéppi la, mais am na nooy attaquer micro, nuyoo, Ki doon zappé bu yemee ci yow day toog déglu.
te doo waay surtout.
C'est ça, loolu la Edouard amoon.
Oui, moom voix bi.
Bu ne bonjour, bienvenue sur Walfadjri 90, le sap de Guine. Mais da ngay toog déglu.
Waaw, c'est
Da nga naan mais waaw, parce que baafali bu neex, micro bi xam nga nga koy dégg, mais bokkul animateur boo xam bu waxee ah kii moom baat bi moom zappé.
En fait En fait loolu mooy problème bi ah.
parce que baat bi da lay déranger.
Parce que boo xoolee.
Donc Moo tax am baat bu neex aussi.
Waaye baax na ci.
Baax na ci. Waxuma boo ko amul doo nekk animateur de. Mais am baat bu neex aussi baax na ci. Te ñun Yàlla dimbali ñu suñu baatu neex yi, wax dëgg Yàlla ñu ci sant Yàlla. Tax na ba bu ñuy wax fa nga déglu ñu.
Non, loolu am na ci solo parce que mën naa jël benn exemple rek, c'est le cas de Kalz. Kalz voix rajo la yor.
Bien sûr.
Yorul voix télé. C'est que Sénégal fii nag ñu bëree bëri bëri dañuy jaawale yooyu, mun nga aay ca rajo ba te doo aay ca télé ba.
Te Kalza mënoon na liggéey loolu.
Voilà.
Parce que tey mën nga am voix rajo, voix radiophonique. Mais liggéey, parce que nuyoo ci rajo ak nuyoo ci télé bokkul.
Bokkul.
Rajo c'est en vitesse quoi. Parce que ki lay déglu gisu la. Donc amul temps taag, amul temps toog di la xool ngay wax parce que gisu la.
Gisu la.
Yaa ngi ci ginnaaw micro bi. Yow aussi ki ngay dégg, ki lay déglu yow gisoo ko.
Gisoo la.
Donc da ngay jéem imaginer nag ci ban moment la nekk moom. Mu ngi nekk toog yor kurusam di dégluwaale, wala mu ngi dawal, wala mu ngi nekk ci ambiance am ci marché ba ak yooyu noonu. Te da ngay jéem fexe noo ko téye nag.
Ko téye surtout.
Léegi moo tax wax ji di gaaw.
Di gaaw.
Mais bu dee télé, tu n'as pas besoin de parler vite parce que ki lay seetaan mu ngi lay xool. Te da nga bëgg lim lay xoolee mu lay dégloo noonu.
Faut nga jël sa temps.
Faut nga jël sa temps.
Waaye surtout.
Donc différence bi loolu la.
Oui, foofu leer na naa ñaar tey moom gars yi cours bi moom. Face à Paco moom ay leçons la
Pour les futurs animateurs.
Waay, surtout gars yi nga xam ne dañoo Waay, da nga bëgg métier bi.
Maa leen ko may. Mais surtout jiital passion bi quand même, parce que moo ci jiitu.
Am bagage bi.
Am passion après uti bagage bi. Uti bagage bi mooy nga ñëw xam benn Yves, ngeen toog nga naan ko mais grand su ma ko defee woon nii, wala boo ko fekkee ci kaw seen nga jox ko cër.
Surtout.
Parce que man animateur bu mag ba mës fekk ci kaw seen jox naa la cëru animateur bu mag.
Mais ñun nag suñu génération bi dañoo teel a yëg suñu bopp.
Man damay ñëw xam ne Boubs mi moom jiitu ci métier bi.
Ma jox ko ñaari
Damay ñëw ne ko grand maa ngi ziar naka mu. Ñu jox ma micro, jox ko micro. Man ko grand dawalal.
Moom da lay jox sax bagage.
Bu dawalee non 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 booy yaay sama rakk, no bàyyi ma bàyyi la nga jiite. Ma jiite. Edouard def na ma ko fii ci hommage à Ndongolo bu ñu doon def stade Léopold Sédar Senghor. Man Jules Junior, Edouard, Boubacar Diallo, Cheikhou Sow, Amiche, bëri woon nañu. Mais biñ ñëwee Edouard dafa ne man maa wax ci place am. Man maay présenté ci place am. Dañ ñëw ma ne ma ana Yves kaay.
C'est que
Jël mi ko jox ma ne ma ta demal nga wax.
Daf la yàgg a gëm quoi.
Waaye te boobu maa ngi seen biir ñoom grand yooyu noonu. Ma rek maa ci nekk animateur bu ndaw. Nekk seen rak. Moom nee na ma sama place yaa fay wax, jël micro nga dem wax.
Ndeysaan.
Donc kooku xëy na am na lu ma bëggaloon, mais li ko waral nag, li tax nag mu tegoon ma foofu, dama ko jox cëram. Parce que man dama daan dem kër Edouard toog di ko déglu, ma ne ku toog sama sëriñ buy wax ma koy déglu di ko xool.
Tarbiya pour xam quoi.
Parce que boobu maa ngi jàng, maa ngi tarbiyu, maa ngi le gars naka la def ba buy wax ci rajo mu mel ne tubaab buy wax.
Parce que xamoon nga li lay xaar yow.
Parce que man xamoon naa ne li may jàng ni suba la may jëriñ. Donc alhamdulilah moom aussi comprendre loolu ci man ba teg ma foofu noonu. Moo dafa xëy rek ne ma damay demaa rajo Walf 3 suba ñëwal nga animé. Waxuma sax ay préparatoire, dama ne suba ñëwal nga animé.
Kon moom moo la fa teg.
Waaw, moom ma fekk Jàppo FM, ma invité ko fa parce que boobu dama ne sama idole la, dañoo nuroo baat, ma ut numéro am woo ko, mu ñëw fekk ma rajo Jàppo. Bu ñu jógee Jàppoo ma xëy mu ne ma lay del ñëw kër ga. Su ma yeewoo ba añ ba pare 14h 15h 16h 17h maa ngi kër Edouard. Ma fekk ko fa ak ma ñàkk koo fekk damay toog ci kër gi.
Xaar ko.
Fekk fa jabaram soxna ndeysaan May, su ma ñëwee ak ñoom bébé bi ndeysaan Omar, boobu Omar xale la, su ma ñëwee di foo ak Omar jël ataaya teg di xaar Edouard ñëw. Allo grand, foo ne? Ma ne ma maa ngi nii. Foo nekk? Ma ne ko maa ngi gaar. Ma ne ma xaar ma ñëw teg ataaya bi. Ma tegal ko ataaya. Maanaam nit boo bëggee dara danga koy jaamu.
Da nga si Surtout.
Pare tarbiyu ko.
Surtout.
Mun na ñëw na wuyu si la naturellement, nga ne xëy rek nekk star. Mais am na xam boo fa tolloo comme genre waxtaan yu mel nii nga war am loo leeral, da ngay am problème.
Surtout. Gars animé nii yëpp.
Mën nga nekk star, Mën nga nekk star mais nga xëy ñu teg la fenn ne la explique nous qu'est-ce que c'est que l'animation wala qu'est-ce que c'est que présentateur.
Dañuy réer de.
Nga nekk di wër affaire bi.
Dañuy réer Jël téléphone envoyé message.
naan bon xam nga. xam nga, Waaye donc parfois day compliqué. Moo tax tey alhamdulilah.
Dugg Wikipédia.
La ma doon jàng ci sama grand yi, wax dëgg Yàlla.
Rëccu woo ko quoi.
Waaw, rëccu ma ko.
Loolu am na
parce que jëloon naa temps quand même. Ba ñëpp nan mais ak talent bi nga xam ne la moo tax boobu ba léegi xam nga fëloo nekkoo star. Man leen bàyyi leen ma ut bagage parce que bu ma feesee dell ba war a wax Su ma waxee waaw.
Doo ko talati de.
Da nga xam ne affaire baa ngi fi.
Am na solo te leçon bi tamit jaar na yoon. Ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi bëgg métier bi, bu ñu déggee li aussi dinañ xam fan la ñu mën a orienté wu. Léegi nag dañuy demaat ci beneen point boo xam ne balaa ñoo tàggatoo. Jot na fee xew, ñu bëri jëf nañ ci sorti. Man moom, xam nga, face à Paco fii moom.
Ouais, bien sûr.
Bu nekk. C'est le cas de Wally Seck, plainte bi jotoon na jub ak yooyu noonu. Après nag jàmm am na ci, alhamdulilah. Mais yow, lan nga ci jàngat ci mbir moomu am ak lan ngay gën a ñaax woykat bi aussi?
Waaw, man li ma koy gën a ñaax mooy damay wax en tant que frère, mais pas en tant que animateur. Parce que man bi may jàppale Wally, dama ko doon jàppale en tant que frère.
Frère, ouais.
Dama sumb mbubbi animateur bi.
Oui, parce que su ma jiwoon bokk nga si ñu ko Invité 2S xaw ma la woon.
Teg ko fële. Canal Info laa ko njëkk a invité.
Canal Info,
Depuis ci début ba la woon. Ay 2009. Bi mu doo génnee album Volio. Ma invité ko, du ma ko fàtte, mu ndeysaan wax bi ma njëkk dafa njëkk a ñëw ne ma: mais jàmbaar, nu mu demee, ça va, cool, Baye Fall nga xam nga, cool, ça va. Boobu maa ngi ko enregistré woon Voile d'Or, émission boobu, émission bu tuddoon Canal Culture la. Deux parties la woon. Première partie bi dama doon jël soit un littéraire wala un homme de culture. Xam nga, après deuxième partie ma jël un chanteur, rappeur, mbalaxmaan, donc. Voilà, bi ma ñu kii, mu ne ma: mais waaye café amul fii? Ma ne ko si am na café expresso yi gars yi di jaay fii. Mu ne ma yii waa saa lii daa seer, xaaral, amul café pour le Fouta yi xanaa?
Ndeysaan.
Moo tax bi ma déggee ñu naan chaque ngoon day dem naan café pour le Fouta, du fa yàgg bëgg café pël yi jaay nii.
Mooy
Moo ko gënal café tubaab bi.
Waaye.
Mu dox moom génn Voile d'Or, dem ba ci buntu ba, dox dem jëndi café, ñëwaat.
Loolu yàgg na, ndeysaan.
Xam nga loolu yàgg na. Mu ànd ak sama xarit Lamp Fall bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla jour boobu sax moo tax waa di ñëw ci émission bi. Ndax moom moo coordonné. Man bëgg invité Wally, sama xarit la, doo ko invité nangam. Ma ne ko coordonné ko, bu ngeen bëggee rek mu ñëw, amul problème. Bi mu ñëwee ñu def émission bu naay, mu pare ne ma: mais Baye Fall, dañ ñëw gàlle ñu waxtaan, gars yi fa la ñu nekk, xam nga, di plané. Boobu mu ngi dëkk Damel. Boobu mu ngi dëkk Damel. Demagul fii mu nekk nii.
Waa gàllem bi fii.
Gàllem bi boobu mu ngi dëkk Damel. Musuma fa dem quand même. Nekk dëkk na Damel ba jógee fa, dew ma fa. Dëkk na aussi Ouest Foire ou Nord Foire ba presque ay 6 ans ou 8 ans après fanaa ci laay doog a dugg ci këram.
Kër gi.
Pour wàll na ne kon man bi ma ko invité après fàtte woon naa ne sax waxoon na ma naa ñëw këram.
Invité,
Parce que dama jàppoon ne artiste buy doog a jug la. Man animateur la, mu ngi def pour son petit bonhomme de chemin, war naa ko invité, invité naa ko, pare naa ci. Ab utuma ci woon ay xaritoog ay nangam. Mais lu ñuy wax après relation day judd naturellement. Après nag ci la bi ma demee 2S, ci la ñu def benn émission bu ma tuddee woon Buzz bi. Doon ko présenté. Donc événement bu amaan, en prélude damay invité artiste mu ñëw ñu waxtaan ci une semaine avant événement bi. Noo koy waajalee nangam nangam, parce que bu fekkee 2S moo yor sa événement.
Sa événement, waay.
Donc bi ñu paree émission, mu may tooñ naa ma: mais yow yan dàll ngay sol ci événement bi?
Ndeysaan.
Non, looy sol la ma wax. Ma ne ko bon, costume bu noir, chemise bu orange, xam nga, ak cravate bu noir. Ma ne ma kon bàyyi dàll yi suuf maa koy gérer. Ma ne ko ok. Vidéo yi mu ngi ci internet bi.
Maa ngi gis émission boobu noonu.
Après bi ñu paree, mu ne ma jaaral gàlle, après ma jox la dàll yi. Ma toogaat 6 mois. Man événement passé na ba 6 mois après.
Si nga jaar gàll.
Si la ma ndeysaan Sala moo nekkoon suñu chef de production 2S.
Ouais,
Yow dem nga jëli sa dàll yi? Ma ne ko ba léegi dew ma fa, Sala. Mu ne ma waay loolu dem jëli sa dàll wala nga yónni xaw ma ko. Ma ne ko garaawul. Ma ne ko après bu su ma fa amee temps dinaa fa dem. Parce que xaaru moon loolu. Invité nit mu ne ma kaay ma may la nangam, xaaruma ko woon. Dama jàpp ne sama liggéey laay def, def naa ko.
Def nga ko, jeex na quoi.
Mais après ñu war a am beneen événement bu ñu waroon def ak waa ISEC. Diop ISEC ak sunu yaay Aïssatou Seydi.
Seydi Seydi.
Ñoom ñu waroon def seen benn fête bu ñu def chaque année pour les élèves. Wally moo ko waroon joué, ñun ñoo waroon couvrir événement bi. Ci jour boobu noonu ci la ñu présenté Bijou, Yaa Awa ak Aïcha ak Fafa. Ci lañ dugg, ci lañ ñëw officiellement.
2S.
2S moo nekkoon seen premier plateau biir 2S. Avant jàll nañ ci benn journal nii vite fait, ñëwoon na visiter 2S. Mais premier plateau jour boobu la woon. Après aussi ci la ñu, voilà, relation bi commencé judd nag. Après ci événement bi lañ demoon doon seeti Wally pour waxtaan ak moom naka la ñuy defee événement bi, staff beeg yooyu. Ci la ma jox daal. Dama fàttewu ma ko woon. Mais dama nekkoon tukki, expliqué wax ay wax. Ma ne ko non, xam naa jot bi la rek. Mu ne soxna ay dara, madame, madame la koy woowee, madame wàccal ma mbuus bi nekk foofu sama kaw daal di. Ma ne ma ban pointure ngay sol? Ma ne ko 42, ma ne ko 43, 44. Mu ne ma woy, parce que dama hésité bi ma koy jënd. Mu wàccee ne ma am daal lii maa la ko jugoon, ça fait 6 mois ñëwoo ci kër gi.
Maa ngi ko téyewoon, ndeysaan.
Maa ngi ko téye. Am keneen kuy wax, am ñu fay toog ay xaritam, ñu naan eh saa waay daal rafet, saa waay, mais ay daal de. Wally ci boobu moo ma seedeel loolu ci seen kanam ay xaritam. Man j'ai une mémoire d'éléphant. Mun leen kii dama ko dig ay dàll, ça fait 6 mois musu fi ñëw, musuma woo ne ma ana dàll yi, musuma wax dara.
Moo tax man tam bi ma koy jënd, ma garder ko ne lii duma ko may kenn ku dul moom.
Moom mi ko
Parce que ñoom dañu wax ne Wally bu lay may, boo ñëwalee bu gisee keneen, bu ko gisee da koy jox, parce que moom day fàtte ne sax digoon na la.
Digoon na la waaye. Mais boobu fàttewu ko quoi.
Donc loolu Moom fàtte ko, parce que xëy na comportement bi mu am ak moom la Ak peut-être naturellement ni ñu xamante jàmm bi.
Fi ngeen jaar yéen ñaar. Jàmm bi.
Donc yooyu yëpp man dama koy sàmm sama diggante ak moom. Moo tax ma ne man aw ma problème ak Wally, te bëgguma am problème ak moom, parce que ñoo bokk li ñuy def. Wally mënul dem bàyyi ma, man mënu ma dem bàyyi ko.
Mayante xaalis.
C'est-à-dire man animateur laa, moom waykat la. Bés du ñàkk dina ñëw sama plateau, wala bés du ñàkk man moo dem ci benn événement pour def fa sama liggéey, wala télé bi jël ko pour ñu def liggéey.
Da lay soxla.
Donc mënuñu am problème. Mais bi coow loolu juddoo, man damay def samay analyse bopp. Ku lu xaq wala kaana muran.
Loolu la lañ wax.
Waxal dëgg donte da ngay dee. Bi ma def sama analyse bopp, man dama déglu Oustaz Mokhtar Sarr. Man Oustaz Mokhtar Sarr amul fenn fu mu jiiñee ne Wally loolu la.
Waay, Musul wax.
Seetaan naa vidéo bi. Musu ko wax.
Musu ko wax.
Te moom leeralaat na ko. Ne dama ne waxuma ne moom la, waaye promotion bi nangam nangam, wax li muy wax yëpp. Ma déglu version ñeneen ñi.
Ñeneen ñi.
Ma gis sortie, gis naa sortie bi Wally def. Ma ne moom sortie bi c'était prémédité quand même. Maanaam pour def sortie da ngay analyser.
Xool lépp ba pare.
Xool li nga war a wax, xool ni nga ko war a waxee, xool yow sa sortie bi fan la jëm.
Donc da nga jàpp ne sortie bi dafa yàkkamti woon quoi.
C'était prémédité, maanaam bu ko neexee def sortie. Am na droit mu dégg lu ñu ko waxal.
Mais waroon na xaar.
Mais mënoon na peut-être mënoon na dajale affaire bi wax, parce que ci concert u Médina bi ci la coow li judduwaat.
Judduwaat waay.
Parce que loolu romboon nañ ko.
Waay,
Mais bi loolu juddoo après yee ko bi ñuy waxee affaire barre de mur yi télé, ñëpp xam nañ barre de mur. Tafa Diop expliqué na ko li ci am ak yëpp.
Waay, leeral na.
Donc foofu mun nañ ne kon dañ ko tooñ.
Dañ ko tooñ waay.
Foofu mu ne dañ ko tooñ. Mais daf tey boo nekkee ci benn yoon, coow li bëri, soo moytul après kañ ngay mujj ne kaña mooy lu xew rek na jàppale mu ngi ne génn na de.
Waaye deewu kaña Deewu kaña sax ngay mujj a dee de.
Te fekk yow sax sa yoon nekku ci. Waaw, dañ naan jàppale mu ngi ne le. Te man dama mës a wax ne Wally Seck, wax dëgg Yàlla, doomu Sénégal la. Te man gis naa ne am na lu ko Yàlla may.
Fierté la tamit aussi.
Te bu demee tey am dara ci beneen réew, dañ naan doomu Sénégal la. Tey bu ma demee ci dëkk ba tey, bu ma nee ma je suis un Sénégal, ah, tu connais Wally Seck. Naturellement loolu la lay njëkk a laaj.
Surtout.
Tu connais Youssou Ndour, tu connais El Hadj Diouf. Parce que ça veut dire que moom am na ndam loo xamante ne tey représenté na ko Sénégal. Maintenant bi loolu amee après dama toog ma ne man aussi du ma faral Wally, du ma faral oustaz bi, mais damay wax sama dëgg te Yàlla tax. Dama ne waru woon def loolu. Parce que tey ci déggin dafa ñaaw ñu ne waykat bi porté na plainte oustaz bi.
Ok, yow porter plainte bi moo la neexutoon quoi.
Non, dama ne bu ko neex mën na porter plainte. Mais li ngay porter ak kan ngay porter plainte? Ak la ngay plainte.
Lan la?
Est-ce que loolu la?
Lan la waay.
Paco, tey mën nga ma waxal dara tey loo xamante ne tey mën naa jàpp da nga ma jiiñ ne man sàcc la. Ma jóg ne la yaa ma jiiñ ne sàcc la, ma la indi ma benn preuve bi wane ne man sàcc la. Booba après ki nga porter plainte wala ki la porter plainte mën na am problème.
Mun na am problème.
Parce que da nga ko diffamé. Waxa ko loo xamante ne amul, sosal ko.
Waaye sosal ko waaye.
Mais dama ne li gënoon rafet mooy waxtaan la ñu waroon jiital.
Jiital.
Balaa ay plainte, ba nga plainte.
Moom lañ mujjee waaye.
Plainte dafa doy waar. Parce que tey ku la plainte rek yéen na la kaso.
Surtout.
Parce que su ma la plainte, plainte bi jàll, ñu téye la 24 heures garde à vue, mais le surlendemain dañ lay déféré. Donc dugal naa la kaso.
Dugal naa la kaso te xamuñ nan la demee quoi. Fekk c'est trop tard.
Fekk c'est trop tard, maanaam après ngay toog regretté ko. Alhamdulilah bi ñu retiré affaire yi bàyyi ko. Parce que aussi buñ ne Wally Seck porté na plainte Oustaz Matar Sarr, porte plainte Jupiter sunu patron.
Waay yéen.
Porte plainte DTV.
DTV.
Mais man je suis concerné.
Yéen kay yéen.
Non, je suis concerné.
Yéen kay maa ngi doon xaar.
Tey bu télé bi tëjoon tey, bu télé bi tëjoon tey, damay uti feneen ak uti leen lu ma am. Donc man maa ngi télé bi, non, damay défendre sama télévision. Parce que tey ci télé boobu rek laa am.
Si te si ngay suturaal.
Te ci laay suturloo.
C'est vrai.
Donc dama ne loolu erreur la, erreur la, erreur la. Plainte am na lu ko jiitu, mooy waxtaan.
Waxtaan dans la
Bu ñu waxtaanoon du am. Parce que ñun suñu patron bee di Jupiter, wax dëgg Yàlla, tabaski passé Wally Seck moo waroon def plateau.
Tabaski bi.
Bii passé moom lañ commencé woon di waxal. Dañ noonu nañ dem jëli Wally Seck pour mu ñëw defal ñu spécial tabaski, parce que gëj na DTV.
Gëj na fa trop.
Te boo xoolee événement Wally Seck yu ci bëri, DTV mooy couvrir.
Moo doon couvrir waaye.
Ak Sen TV ñooy bokk couvrir ko.
Couvrir ko waaye.
Parce que dañu jàpp ne benn la. Te man bi problème bi amee, man invité naa ay copains Wally Seck. Malgré plainte am na. Mais invité naa ay copains Wally Seck, man leen ñëw leen, su ko defee ñu waxtaan, ngeen mën a affaire yu leeral yu ngeen bëri. Muy Bouba Diop di Jinne Xule, Ak Ali Seck Kalakaliki.
Waay, Mais Ali Seck ñëw na.
Ñoom ñett laa invité. Mais ñëwuñu.
Daa delloo avant.
Ñoom ñëpp ñëwuñu. Bouba Diop ñëwul. Bouba Diop ma dafa maa teel a woo. Damay xam nga rek ma ne ko amul problème. Yaa ma woo ne ma li ñuy wax sa xarit bi daf la metti, te yow xam nga sama digganteeg Wally, te man luñ ko waxal si daf may metti.
Bëgg see tontu waay.
Da nga ci am loo ci bëgg leeral, man la ñëwal. Boo ñëwee ma ubbi la antenne nga leeral, parce que man xam naa lu bëri te fekkee naa lu bëri ci 10 ans de carrière am yi.
Surtout.
De faire ça, parce que dans l'histoire de la musique sénégalaise mosuma ko dégg. Waykat bu porte plainte oustaz ak télévision, mosuma ko dégg.
Mais moom nee na li ko métti mooy tuumal yi ñu koy tuumal ak yooyu quoi.
Waaw, xam nga tuuma te defoo. Pour man tu es libre, ah. Waroo ci am benn jafe-jafe.
Jafe-jafe quoi.
Man bu ñu may toog tey di ma ci waxal yéen ni te def ma ko, du ma ci wax.
Mais yow fooguloo ni Wally dafa am ak problème ak sa patron Jupiter?
Musuñu.
Musul am.
Musuñu am problème. Dégg ma la.
Parce que war na leer loolu.
Dégg ma la, Jupiter mu ngi doon wax nañ leen jëlee Wally pour mu tëggal ñu tabaski bi.
ci Kon kay erreur la rek, loolu jumte la rek.
Maanaam ay un mois avant la, xam nga affaire bi. Parce que tabaski ak affaire bi ay un mois après la. Commencé na de affaire yi.
Ah, kon erreur moo am foofu.
Donc erreur la.
Erreur moo am.
Te xëy na peut-être ñi koy conseillé ñoo ko mal conseillé.
Ah, surtout parce que artiste tamit dañoo am ay conseils
Parce que tey man tey damay jàpp ne am na yenn génn yoo xamante ne yow leader bi su waroo ko sax génn di ko wax.
Surtout boo tollee si benn niveau.
Youssou Ndour am na lu ñuy dégg fan yii. Dafa am kenn ku xaru këram.
Ay wax ci Këram, waaye.
Mais doo ko dégg mu wax.
Non.
Donc leader moomatoo sa bopp. Du lu jóg rek nga taal téléphone rek wala woo caméra ne ko kaay ma wax. Bu yàggee après dañ naan da ngaa bëri wax, dañ lay xeeb.
Waaye surtout lu yëngu rek ñu tudd sa tur.
Waaw, lu yëngu bu yàggee boo tout le temps boo ci génn di wax rek, su yàggee dañ lay xeeb.
Léegi yow ban conseil nga koy wax en tant que frère?
En tant que frère mooy déjà dama koy ñaanal moom, parce que tey man dama yàgg gëm ne Wally Seck lépp lu musique di maye war na ko mën a am moom.
Surtout waay.
Man loolu laa gëm. Wally Seck lépp lu musique di maye laa la wax ci àdduna bi. Maanaam la Michael Jackson amoon. Am nay temps yoo xamante ne man mais lu mu déggul ndax Wally amul. Man maa daan jël collé photo Michael Jackson ak photo Wally. Collé leen.
Collé leen.
Dugal ne le Michael Jackson du Sénégal.
Sénégal waay.
Parce que foule bi Michael Jackson doon drainer.
Moom la.
Wally benn am na benn période boo xam ne fu mu génne naan jàppale bi ma nga ne.
Mu nga ne la waaye.
Ma koy tooñee le Michael Jackson du Sénégal. Bercy ma ànd ak moom. Dog pour ma ànd ak moom. Événement bi amul benn bu ma bàyyi. Donc man dégg naa loolu ndax moom. Ba ci tey am na animateur yoo xamante ne tey ñu ngi may seetaan. Sànni nañ ma xeer ba taay ndax Wally.
Ndax Wally tey la neex.
Mais tey regretté nañ ko. Am na waykat yu bëri yoo xam ne ñu ngi may seetaan. Sànni nañ ma xeer ba taay ndax Wally. Naan dama ko faral. Ay animateur buy far. Loolu yëpp dégg naa ko.
Yow moom dañ lay dóor yooyu.
Waaw, léegi kon man ñëpp laa faral xanaa. Man jàppale artiste yi ma jàppale Sénégal, Wally ci mujj. Pape Diouf waxal lañ ma Pape Diouf. Kon kay alhamdulilah, bu dee ku ma kii nañ ko faral, kon kay dañ naan kon kii mu ngi jàppale ñëpp. Mais amul kenn ku ñu naan kii moom kii rek lay teg. Doo ko dégg. Dama ko commencé ci Assane Gaye.
Am na solo.
Ba ci Wally, ba ci Pape Diouf, ba ci boy yi mujjee nii. Moo tax artiste bu ñu ñëw sama plateau, Tarba Mbaye, dégg nga lu mu wax? Yow yaa animateur boo xamante ne kenn xamul foo far. Parce que sa liggéey da nga ko teg ci yoon te kenn musula jam naa ni.
Jam naa ni.
Woykat moom waxal loolu. Parce que moom bi mu amee événement dama cee taxaw mel ni ku ma bokkal ndey ak baay.
Gis nañ nga jàpp si ah.
El Hadj Keita bi mu amee événement dama cee taxaw mel ni dama bokk moom ndey ak baay. Keneen ak keneen ak keneen ak keneen noonu.
Leer na.
Donc alhamdulilah, bu fekkee kon ku ma jàppale ñu ne kii la faral, kon maa ngi jàppale ñëpp.
Waaye Sénégal moom mënul ñàkk loolu.
Wala far naa ak ñëpp. Wala kon far naa ak ñëpp. Daba Sey bi may teg album bi boobu kenn xamu ko. Xamoon nañ Daba Sey mu ngi fii, mu ngi aaw Seka la mbaru naar, am na morceau yu bëri moo koy aaw. Mais bi ma fekk kër Edouard en 2006, ma nekk fa ou 2005 2006, Edouard boole ma ak moom ne ma jàppale ko, ma jël CD def ko sama pot. Benn potu CD sax la ma joxoon. Maa doon jël CD jox ko sama beneen ko bu ñu doon am. Mu koy séddale animateurs yi.
Lépp pour que rek.
Man su ma xëyee di teg Daba Sey di ko teg ba mu woo ma téléphone ne ma: "Yves, kontaan naa ci yow parce que dañ may woo fu ne naa ma sa morceau bi Yves ñu ciy bëgg a rey." Mooy sama salañ salañ sama cëfër cëfër. Xale bi boobu loolu la génne woon. Te Seka ak Papa Ndiaye Thioum moo feccoon clip bi.
Ñoo feccoon clip bi.
Donc man bu fekkee far rek, kon far naag artistes yëpp.
Artistes yëpp.
Mais ku fi nekk soxla ma ci sa communication, lu ma ci mën dinaa ko def.
Dama ko ciy def.
Ku mu ci mën a doon nag.
Waaye loolu leer na. DJ bi, émission bi neex na trop te leeral nañ fi lu bëree bëri, mais nag lu neex du doy ah. Donc lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di la gërëm aussi, Paco, di la encourager ci liggéey bi nga xamante yaa ngi koy def.
Merci.
Di remercier aussi sa patron muy Mass ak équipe bi liggéey Dakar Live yëpp. Ak internautes yi nga xamante ne aussi ñu ngi ñuy seetaan. Di ñu bàyyi xel, wax nag dafa yombul.
Surtout.
Waaye itam dégg-dégg lu am solo la.
Waaye lu am solo
Ñun ay taalibe Baay lañu. Ñun bu ñuy wax dañuy wax parce que dañu war a wax. Te xam nañ li ñuy wax te xam nañ fi ñuy teg wax ji.
Naturellement la.
Léegi nag nit ki nu mu ko jëlee aussi, bu fekkee ne daf la blessé, Ñu ngi jéggalu. Bu fekkee dégg nga li ñuy wax, encourage ñu ci, parce que les messages vont passer. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax ci message yi. Ñii dinañ ne noonu li mu waxee nii war a ko waxee nii, waaye ñii dinañ ne il a bien parlé. Donc àdduna loolu moo fi nekk. Da ngay dund, waxal dëgg. Da ngay dee, waxal dëgg.
Te bañ a jiital intérêt
Te bañ a jiital intérêt. Te man jiitaluma intérêt ci dara. Wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ne offensé naa la ci wax ji, te jàpp naa ne offensé wu ma la, parce que je suis naturel quand je parle, maa ngi ci jéggalu. Waaye fekkee aussi li ma wax yépp baax na, amul leen lu ci dëng, maa ngi koy sante sunu Borom, di gërëm ñëpp, ba beneen incha Allah.
DJ bi, ñun tamit ñu ngi lay sant di la gërëm. Borom guddi gi, borom DTV, di bëggee sa copain Mbaye.
Mbaye.
Borom dóor yi, xaw ma fu dóor yi.
Mbaye Marto.
Na bàyyi ruube carte gi. Donc ami internet Dakar Live, seen émission Face à Paco la woon, ñu dajal ki nga xam ne moo nekk DJ Yves, moom nañ invité woon tey. Waxtaan bi neex na trop, waxtaan nañ fi lu bëree bëri, mais tamit dañ koy sant fax dëgg fa neex Yàlla, ku oyof la, te boo ko ooyee rek mu uyu la saa su ne. Te lii mooy àdduna. Nañu xam ne ñun ñëpp ñoo mën a mayante suñu biir xaalis, amul kii mi ngi soog a ñëw, amul kii démb la soog a ñëw, te nañu war a dimbalante suñu biir. Fii nag tey li ñu fi waxtaanee mën nañ cee jëlee jàngat bu bëree bëri. Ah, donc ñu ngi gërëm équipe technique Dakar Live yëpp, di gërëm gars yi nga xam ne ñooy jàpp ci affaire bi saa su nekk, di leen wax na ne c'était Paco à la présentation, di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.